Bu yembee nga jox ñu ko, ñu daal di teewlu.
Sa xalaat.
Waaw, man li may njëkk a def mooy féliciter Pape Alé Niang, rendre ko hommage. Kooku dafa mériter respect. Ku ko respecté wul, boo ne bëgg nga Sonko, da ngay duul. Baal ma ci kàddu gi, maa la ko wax.
Non, imam nag, imam nan rafetal.
Waaw, da ngay duul, du dara, ay wax ay kii la rek.
Non, non, parce que non, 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 Voilà.
Jégalu, jégalu.
Jégalu ma de, loolu laa gëm.
Non, non, non.
Jégalu nga ci kàddu yi.
Non, saaga moom franchement moo tax ñu jàpp ki nga xam ne moo nekk am.
Ah, man saagawuma kenn de.
Tey jii Sa casquette d'imam, man jàpp naa ne mun leen gën a.
Damaa leeral rek. Gars yi jànguñu l'islam, loolu buñ ci dugg, yonent bi sax daraan saaga.
Non, Nen rafetal kàddu yi rek.
Loolu dinañ ci ñëw. Waaw, léegi d'accord, damay daaneel sama pensée rek.
Allez-y.
Maa ngi jéggalu Sénégal.
Voilà.
Man nag
C'est ça.
C'est important.
sama deret bu tàngee damay wax li ma xalaat.
Ouais, mais c'est
Il faut ñu comprendre ma. Xam nga li ma bëgg a wax mooy.
Oustaz, kàddu yaa ngi noonu. Oustaz nee na bi mu waxee ba àggal, journaliste bi di ko jéem a orienté waat laata muy jéggalu, insisté na ba noppi. Waaye baat bi mu ci tudd nag moom ci xaw a jaaxal mooy yenent bi da daan tifaar, maanaam sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yéem na ma lool daal, ku ci mel ni alayhi salaatu wasalaam nga xam ne Yàlla da ko xool ci Alxuraan ne ko innaka la ala xuluqin adim. Yaakaaruma ni quand même lii oustaz wax nii war na koo mën a wax ci moom nag, à part saaga bi.
Waaw, tabarakallahu, moom dafa suufeel boppam. Déjà
Te njéeméer gi day.
Déjà mu ngi woote woo ak imam.
Waaw.
Kuy woote woo ak imam nag, tabarakallahu, pare di wax kàddu yu mel nii, di saaga. Kooku nag dëgg-dëgg sag imaam matatul. Dafa bokk seenaalin.
Waaw.
Dafa bokk ci charte imam, mooy imam du nekk kàccoor. Imaamu kàccoor bu la jiitee, julli ga baaxul. Te bokk na ci kàccoore mooy di wax yu demee ni nii, di saaga, wala ngay njaalo, wala ngay naan sàngara, wala ngay def yu yeneen ak yeneen. Tabaarakallah, bi ci gën a bon ci kàccoor yi mooy fenal yonent bi. Bi ci gën a bon ci kàccoor yi, kooku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam. Nee na képp koo xam ni yaa ngi may fenal, jëlal sa siège nga teg ko digg safara, toog di xaar. Ah, man kazaba alayya, xadis bàngoog.
Waaw, leer la de.
Yonent bi nee na képp ku ma fenal, jëlal sa siège teg digg safara, toog di xaar, xam ne dinañ régler man ak yow sunu kii. Bi ci gën a bon mooy, waxuma la, xam nga loolu ci xadis la ko wax sax, mais yow ngay fenal yonent bi naan daan na def, daan na saaga. Yow ñëpp xam ne ni saaga dafa xaram. Nga jël yonent Yàlla Muhammad sallallahu, kii waxam juréy jii mu wax ba pare jiiñ ko yonent Yàlla Muhammad, ñëpp kenn rafetluwu ko. Mo maam saaga bi mu saaga kenn rafet di. Déjà journaliste bi ci boppam mu ngi koy orienté. Kon moom bu jugee ni yonent bi daan na saaga, kon wàcce na valeur yonent bi, xeeblu na yonent Yàlla Muhammad. Ndax moom li mu def nii wàcce na boppam déjà. Xam nga ku saaga ci pénc, wàcce nga sa bopp déjà. Moom mu bëgg a layal boppam ni man li ma def lu mu bon bon bon, yonent bi laa ci roy. Ci mbonte googu ma def, yonent bi laa ci roy. Waa kii yabaatewul. Kii dëgg dëgg yatul islam daf ko war a yar, dañ ko war a duma. Moo tax man la nag président daf ma war a jox yat bi. Sun borom alquranul karim ni laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min al qawli. Loolu du wax ju leer. Saaga fan la baaxee? Yàlla xaraamal ko. Sun borom ni laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min al qawli. Yàlla nee na man Yàlla bëgguma kuy fësal wax ju bon ju ñaaw. Saaga du wax ju bon, saaga du wax ju ñaaw. Sun borom xaraamal ko. Yonent bi mi nga xam ni moom lay taxaw di ko duural, maanaam alkazib, loolu la ko mag ñi daan firee, maanaam di ko waxal wax ju bon, di ko waxal wax ju ñaaw joo xam ni du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni inna min akbaril kabair an yal'ana rajulu walidayhi. Qiila ya rasulallahi wa kayfa yal'anu rajulu walidayhi? Qaala yasubbu rajulu aba rajulin fa yasubba abaahu wa yasubbu ummahu fa yasubbu ummahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la taxaw di wax naan yonent bi daan na saaga, mais yonent bi moo nu tere saaga de. Yonent bi moo ni bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi mooy aswaay taxaw di saaga ay waajuram. Nu ni ko yaa rasulallah, naka la nit mën a taxawee di saaga ay waajuram?
Mu ne aha kay, nit bu taxaw saaga moroomu nitam, kooku delloo ko saaga ba, moom moo saagalu way juróom, kon moo saaga way juróom. Nit ku taxaw saaga yaayu jàmbur, kooku delloo ko saaga ba. Moo tax ma ni la nit bu la saagaa, boo amee fulla da nga war a fayu. Fayu goo kenn du la ci bindal bàkkaar.
Ah, buñ la saaga.
Déedéet, buñ la saagaa fayul, fayul ba waaw. Tabaarakallah, kenn du la ci bindal bàkkaar. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma aaqabtum bihi. Loolu la Alquran wax.
Comme nuyoo rek waaye.
Buñ la saagaa fayul de.
Aw rudduha.
Ñàkk ful la naan ko ay kii, déedéet, buñ la saagaa fayul. Ak ku mënti doon.
Loolu farata la kon.
Buñ la saagaa fayul.
Ah waaw, kon jeex na. Man de ku ma saagaati ma.
Ku la saagaa fayul.
Waaw, ku ma saagaati ma Nay leer de.
Waaw, maa la ko wax de. Waaw, bul ñàkk fulla de.
Waaw, ku ma commentaire al saaga ma.
Bul kafee nag saaga. Saaga moom kenn du ko kafee.
Du ma ko café.
Déedéet, ku la commentaire saaga, commentaire a saaga.
Waaw, dama koy saaga.
Réew mi foofu la toll.
Du ma saaga ci télé bi, mais naa commentaire saaga la.
Tabaarakallah. Mu ngoog. Kon waaye nag Alquran nee na bu ngeen jéggalee nag moo gën.
Ah, kon nañuy jéggale.
Waaw, Alquran nee na bu ngeen jéggalee nag moo gën. Tabaarakallah, Ne waaw, na ñuy jéggale.
ba ma jéggale saaga.
Tabaarakallah, waaye nit bu la saagaa nga fayu, kooku doo ci am bàkkaar.
Amul bàkkaar.
Ndax moom moo saagalu boppam, mooy jël bàkkaar ba, ndax moo saagalu way juram. Waaw, bokk na ci sa ci personnalité ak dignité mooy yow nga défendre say waajur. Ku saaga say waajur nga taxaw saaga ko.
Surtout.
Loolu mooy dignité ak personnalité. Waaye nag ah, tabaarakallah, boo mënee jéggale, bu la tollee foofu jéggaleel, ndax yonent bi da daan jéggale.
Waaw, bañ a jël jikko
Abu Lahab ba mu ko saagaa, suñ borom nu mu def?
Tabbat yadaa.
Dani ko maa jël, bàyyi ma jël xeex bi, bàyyi ma saagaal la. Tabbat yadaa abi lahabin, ndax boo saagaa nu ni saaga na bàyyam.
Yàlla moom fay na
Suñ borom fayul ko. Ni ko tabbat yadaa abi lahabin wa tabba.
Yonent moom musa
Buñ la sa waaye tëb tëb rek saaga comme moom ni mu def nii. Tanaan tanaan yonent bi daan na saaga, kooku nag amul fenn.
Yonent bi
Waaw, ndax yonent bi moo nu tere saaga. Dafa dugg ba ci biir nag, man na xam naa peut-être saagaam gi am na lu wundu, lu mu wundu ci suuf, ndax boo seetloo ni muy waxee mooy dafa mer.
Waaw, mer na nag.
Dëgg dëgg nag nañ ko jox ci poste yi.
Waaw, fan yi mer na trop. Xaw na yëngatu daal.
Ah, damay ragal mu gën a mer nag.
Déet.
Ndax daa mel ni ñi fi nekk, ñoom ñu compétent la ñuy teg.
Surtout.
Xam naa ne nag yaakaaram dafa xaw a tas. Waaye ala kulli xaal, nu dellu ci lislaam tuuti. Loolu entre parenthèse la. Ala kulli xaal, li mu def ñaaw na. Te bu dee dafay woote woo casquette imam, nanu wax moom fan lay jiite ak ñan lay jiite, ndax moom imaamatoom wératul. Imam bu taxaw publiquement di def jëfi kàccoor, taxaw di sosal yonent bi, kooku sag imaamatu wératul. Waaw, sag imaamatu wératul. Imaamun fasiq, kooku du jiite kenn. Bu mu jiite kenn, folli nen ko, moom bokkatul ci imaam yi. Bu dee imaam la woon, folli nen ko. Waaw, ndax ab imaam mën nga politique, kenn terewula ko, mais na politique bi rafet. Ku jug, man dama seetlu, c'est pas la première fois may dégg ay kàddu yu mel nii. Boo seetloo ca imam Ndaw ba mu waxee la mu waxoon, ndeysaan, Yàlla génne ko fa mu nekk, erreur la woon rek. Moom ci boppam dafa génn toññar ni toññar bi imam Ndaw, imam Cheikh Tidiane Ndaw. Saaga ko, tuumaal ko ci njaalo. Xoola sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, da ngay woote woon yéen a bokk benn pas-pas, nga tourné waxal ko kàddu yu ñaaw yooyu, tuumaal ko ci njaalo. Ngir lan? Ngir défendre nit. Ngir lan? Ngir bëgg poste. Waa poste ba nga doon xëccu tey joxun la ko, moom waral nga génn tey di saaga, di saaga jeunesse bi, saaga ndawu Pastef. Boo saagaa Pastef mooy saaga nga 54% wu population Sénégal bi yépp. Ah, boo saagaa ndaw ñëpp, saaga nga 54% wu population Sénégal bi, ak ñi nga xam ne sax nag bokk nañ ci biir te amuñu carte d'identité, saaga nga leen. Tabarakallahu. Kon li ko war mooy na dem jéggalu tout publiquement, jéggalu te bañ a topp àdduna yëpp, bëgg àdduna liñ ci dugal. Nit boo nekkee nitu daara, da ngay xam sa bopp, xam sa valeur. Am na loo xam ni jarul xëccu, da ngay bàyyi ba sunu borom wommatal la ko, teg ko sa loxo, ndax wërsëg jarul wut wutin wu ñaaw.
Déedéet.
Wërsëg, ar rizqu man tufia bihi. Boo demee ca misbaax ba, dala wax ne ar rizqu xaqan ma bihi yuntafau, xalaalun aw makruhun aw mumtaniu. Wërsëg, sa wërsëg mooy li nga jëfandikoo rek, loolu mooy sa wërsëg. Kon jarul wutin wi di ñaaw. Te dama wax ni sa wërsëg, gis nga ni la dee di wutee, noonu la sa wërsëg di wutee. Feeg yaa ngi dund, wërsëg wi daa ci jot.
Kon jarul xëcc yenn poste yi ak wut dara ci àdduna, jarul nga ciy ñaaw. Jarul nga ci wax kàddu gu ñaaw bu la ci ñëpp di xeebee. Ndax yépp bëgg àdduna la, te dana wax ni bëgg àdduna mooy bopp ñaaw téefi, mooy waral ngay saaga nit ñi, mooy waral ngay fenal nit ñi, mooy waral ngay tuumaal gor ñi. Moo tax nu ni bëgg àdduna mooy bopp ñaaw téefi, mooy bopp bàkkaar yi. Ala xubbuha rësul xataaya jamia wa yulqi duna zëhral warai labibu. Ki am xel day jël àdduna sànni ko ci ginnaaw, bañ koo teg ci kanamam. Ndax boo ko tegee sa kanam, moo lay yóbbu ci ngay xuus ci deru gor ñi, di wax nit ñi, di saaga nit ñi, di waxal nit ñi lu bon te doo ko yëg. Ndax bëgg nga atteindre sa objectif, mooy am poste wala am benn loo xam ni tabarakallahu daa ca jàppandi. Yooyu yëpp jaru ko. Àdduna bii nuy xëccoo nii, poste yi nuy xëccoo, ni ko mag ñi gisee woon. Xoolal sëñ Cheikh Ahmad Bamba lu mu waxoon: laa tashtari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Doomu daara dafay xam boppam. Bul jël sa àdduna di ko jëndeek àllaaxira. Àdduna gi, li tax nu tuddee ko dunya mooy loo xam ni dafa jege di jeex. Loo xam ni dafa jege ba pare ak daniyu, mooy loo xam ni dafa jege ba pare jeex, mooy lu suufe. Kon bul ko jël di ko jëndeek àllaaxira. Bul ko jël. Yow nee nga doomu daara nga, jaar nga ci daara, nee nga jàng nga. Dëgg-dëgg doomu daara dafay xam valeur am. Doomu daara warta topp nitu àdduna. Doomu daara warta topp ci ginnaaw nitu àdduna, warta topp àdduna di ca rey boppam ba di ca wax lu ñaaw ba nu ka cay xeeb. Doomu daara warta def loolu. Cheikh Ahmad Bamba nee na: man baa nuuran, ko jël leer, biddu jaa jëndee ko lëndëm, wallahi fa sa yëndamu, bis dana ñëw nga réccu ko. Sa maam Cheikh Seydi Hadj Malick ni: ala daaru dunya daaru nawka wa jiifatun yujazibuha fahzar bi tilka kalibu. Nee na àdduna bii de moo ne ngay xëccoo ba mu jaral la nga taxaw di saaga 54% wu population sénégalaise bi. Maa ngi lay yëgal ni kër la goo xam ni këru dof la, dof yi rekk koy xëccoo. Daaru nawka wa jiifatun, kër la goo xam ni médd la, ay médd doo nga fi ne. Ñun ñiy dox sax ay médd leen, bis dana ñëw nu dugg ci biir bàmmeel. Mu nu yu jaasibuha kalibu, xaj yi ci boppam dong koy xëccoo, xëccoo pos. Koo gis muy xëccoo pos aka rayante ngir pos, di saagante ndax pos, xamal ni xaj la. Mu ni faxzar bi tilka kalibu, yow Seydina Alin, maa ngi lay moytandikuloo ba bul bokk ci xaj yi. Moo tax nu naan politique, sama maam dafay faral di wax ni politique de, li tax ma ragal ko mooy la mujj ca baat ba, mooy politicien. Waaw, mu ni gars yi nekkatun ay politiciens, waaye ay politiciens leen, ndax dañuy jëf-jëfi xaj, da nooy lekkante seen biir, di weerante seen biir. Seetlu wa loolu? Ñoom seen bopp nooy génne, nooy révélante seeni biir. Da ngay gis ku bokk ci parti, nu def ko lu ko miti wala mu bëgg poste, nu xañ ko ko, mu génn commencé di wax, di wax, di wax la nga xam ni moom moo nekkoon ca biir parti ba nekk ay ayib. Nooy weerante seen biir, nooy lekkante seen biir, nooy defante lu ñaaw seen biir. Kon faxdar bi tilka kalibu, faxdar, maytandikul bi tilka kalibu, ca yooyu le politicien.
Chien yi.
Waaw, chien yi baaxul, bul nekk chien mukk, tabarakallahu seena alin.
Moom baaxul moom.
Mu ngoog.
Dans tous les cas, wax ju am solo nga wax, oustaz. Àdduna moom bu mu jaral kenn lenn. Sëñ Tuba waxoon na ni xaalu li yarkan li abwaabi shalatini, ah, waxam ju siiw jooja.
Waaw, mu ngoog.
Taxus jawaahida tuxsa kulla ma xiini. Moom nag loolu yitteelu ko woon, moo taxoon mu bind leen boobu lépp xasida, daal di leen cay jàngal, muy kàddu yi imam El Hadji Malick Dramé. Ah, tur wi sax dafa sell, tubarkàlla. Yal na Yàlla dooli ñu sutura te way dañu sàmmal boppam rek, waaye yéeme na daal. En tout cas, mouvement doomu daara yi ma doon wax sànq, ñoom nag daal nañuy génn ab bataaxal di ci naqarlu. Ñoom ñi nga xam ne ñooy boobu lépp mouvement, naqarlu nañ bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy kàddu yi imam El Hadji Malick Dramé, ñu gën ko xam ci imam Dramé. Ñu ngi koy xamal ni ko na ànd ak dal, maanaam na amaat tuuti retenue, na téye boppam ci kàddu yi, ndaxte ñoom nee nañu ñu ngi topp bu baax a baax interview yi nga xam ne mu ngi koy def, sortie yi muy def, nga xam ne nemmeeku nañu ci ay saaga yu doy waar yoo xam ne mu ngi ko ciy saaga. Ñoom nag, en tant que ñuy xeexal diine, sant nañu ko mu daal di jéggalu, waaye itam na bàyyi xel ca waxe suñu borom joojee muy wax naan: ah, man kat Yàlla dama leen a sant ngeen di wax lu yiw, Wax leen ak nit ñi wax ju yiw, wax joj ku ca dégg la, ku ca dégg dara daa ca jariñu. Loolu mooy objectifu diine, loolu mooy objectifu sharia. Dañuy jàll ci beneenu peeñ, maanaam beneen vidéo bi nga xam ne itam dencal nañ leen ko. Kii nag moom nee na mooy sëriñub Balla Gaye numéro 2 ci combat Moustapha Tine ak Balla Gaye, ci lay àddu. Lim ci wax nag, nee na moom nag ñaanatul boroomam dajeek wala di ñaanal mbër moo xam ne dafay dajeek Tapha Tine nii, ndax saa bu daan fas ba tur wi agsi ba mu war a wax tur bi ëf ko, day am lu muy def ci moom. Nañ ko déglu ñu dellusiwaat moom mi nga xam ne.